Ñuy nuyu bu baax a baax itam sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir dëkk bi. Moo mel ne bu ci tuddee Serigne Omar, tudd ci Serigne Ndiaga, dañ mën a yóbbaale mbooleem kilifa koo xam ne mi ngi yeewoo fii ci dëkk bi. Ñuy kàddu yi du dara lu dul kàddu yi soññee, te soññee gi ñu di ko jiital ci suñu jëmm, jooyle ko ci mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarlool, muy ay taxawaay ak i mébét ak ay yéene yoo xam ne ñi jaaroon ci daara ja am nañu tey. Waaye bëgguñu ko yemale foofu rek, dañoo bëgg képp koo xam ne yaa ngi déglu suñu kàddu, lii ñuy bëgg a wax, soxla nañ ci sa xam-xam, soxla nañ ci sa doole, soxla nañ ci sa wërsëg, soxla nañ ci tam say xalaat, ndax dañ ko bëgg a décentraliser, ndax lu baax rek la. Lu baax moom amul ka fa jaaroon, amul jaaruma foon, lu baax rek la. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo mbooleem koo xam ne yaa ngi toog ci jotaay bi di dégg suñuy kàddu, wala nga ko di ko gis ci internet bi, ñu ngi lay tàllal suñuy loxo di la xam ne daara jii ñuy wax daara Serigne Mbaye Diagne, ñi koy taxawee di dongo yi nga xam ne ñoo fi jaaroon, ñoo am seen yéene ak seen yitte ak seen bëgg di yóbbu daara ji foo xam ne li ko bari na ay projet yoo xam ne taxawal nañu yu mel ne ni Serigne Saliou léegi, muy ay tabax yu ñu fi bëgg a amal, moo xam ay appartement yu yi dëkke la, moo xam mbaar mi di jàng alxuraan la, moo xam jàkka ñu fi taxawee la, moo xam itam comme li ma wax léegi li nga xam ne bi ne mooy dundub donga yi, nga xam ne ñun suñ coobare mooy buñ sañoon, waxuma la sax defar daara ji ba mu ak jamono, waaye suñ dund sax ci suñuy loxo lay jóge. Loola nag ñi jaaroon ci daara yi kese mënuñu koo xam ne bi ne liggéeyal yàlla ñor na la, ab bunta ngi nii boo xam ne boo ko ci defee da nga ci am ngërëmal yàlla, da nga ci am ngërëmal Sëriñ, ndax Sëriñ Tuubaa li mu ñu bàyyee mooy liggéey ak jaamu yàlla, te jaamu yàlla gisuma ci lu ci jiitu defal waa daara. Ndax damay wax ne daara moom nekk na loo xam ne bëgg a nekk sëriñu daara taxul nga doon am sëriñu daara moom képp ku ko doon rek tawfeex nga am, tawfeex suñu borom nga am, ndax yombul, ndax boole sa njabootu bopp ak njabootu ñeneen da ca daj loo xam ne xëy na ña la jox njaboot sax sonn ca coono boobu. Ndax am na ko fi jàll léegi ay kàddu ne ci kore gi rek bi ñu bëree 15 fan am na wajur yoo xam ne bi ne xaw nañoo sonn ci yàkkamti wét di jot bañ gone yi mën a dem ca daara yi. Waaw, ana kon ki nga xam ne bi ne moo dëkk ak ñoom, fas yéene nekk ak ñoom guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, kooku kon lan moo di fayam? Mooy ñu gëm, ñu bàyyi leen xel, xam ne ñun ñii taxaw fi di wax, wala ñun ñii nga xam ne dañ fi nekkut, li ñu war ba tax ñun ñii ñëpp buñ xëyee ñii dem ubbi ci seeni place, ñii bàyyi seeni kër ak seen njaboot ngir dem wuti luñ dundale seen njaboot, moo ne sëriñ daara bi toog ci mbaar mi di jàngale de looloo ko war. Te comme que wut nañu ci njaboot gi, ñun li ñu war a def mooy wutu ko ci li mu waroon def. Te ni fii kër gu baax ab sëriñ daara ko waroon am oto lépp, waaye fi ne ab sëriñ daara sax bu yoree oto bu baax borom bi dañ ne waa kii fu mu war a jëlee oto bi, comme sëriñ daara mooy lan? Sëriñ daara war am lu wax nga xam ne waxtu boo boolee sam njàng ak leneen sax dañ naan faale léegi jàng léegi léegi daal day business, day jare xar di def kenn xamul. Te moo ne sëriñ daara bi dafa war a dund, dafa yor ak njaboot, te li la war a yow ba tax nga tëj sa kër dem liggéeyi, sëriñ daara bi toog daa mbaar mi loolu la war di, te teewul mu téye ak njaboot, mu téye la sa njaboot. Te ñun ñii ñëpp laa wax, ñun ñii ñëpp ba ñu ñi taxaw di wax, bu nu woon ak daara kon musiba am. Luñ xam rek wala luñ mel rek daaraa ko def ñun. Kon ñooñu amuñu seenu fay, kon ñu ngi leen di tàllal loxo. Mu mel ne bari na yu ñu fi taxawal yu mel ne ay ndogu dañ def chaque at moo xamante ne bii ne ñun ñi daara ci daara ji ak ñi nga xamante ne bii ne liggéeyal yàlla ñor na leen te ñu am yéene ji, dañ leen di woo téléphone ñu dajale ay àddiya indi ko, nga xam ne diirub koor gi lépp li dongo yi dajale ci la daara ji di dund ba weeru koor bi jeex. Loolu tey am na koo xamante ni mi ngi toog ci biir jotaay bi, xëy na dégg ko woon, waaye bu ko déggee bu déwénee xëy na dana ci mën a tàmbalu ñaxam. Ndax liggéey moom liggéeyal yàlla ci gën a wóor ak liggéeyal suñu bunt la ci wax ne képp ci jaar mën nga am tawfeex. Kon loolu lañu waxoon ne nañ ko jàllale ci ay kàddu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mboolem koo xam ne bii ne teew nga fi, yàlla na sama borom def muy sa fajug aajo saahiran wa baatinan, dañ teew kay at yu baree baree bare borom Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf